Seen bindub tey lu gàtt la, lu neex a def lool, waaye xam naa ne de képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga def ko, heure boo ko defee ba loola jeex dinga ko defaat. Ndax li lii di dox ci wàllu wërsëg ak alal juy ñëw ci sa loxo joo xamante ni du dagg mukk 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 mukk, lii xawma lu ko ci gën a gaaw. Xaalis bu baree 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 bare lay indil heure bu demee ba saf ci saw yaram, ndéem som na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Lii nag képp koo xamante ni bëgg na koo liggéey, yaa jaa ibu ngay liggéey, ngay bind. Balaa loolu sax, ndomba gi ngeen di jàkkaarloo ndomba ak wërsëg la. Moom tamit lu am doole la ci liy def bayre ci doomu aadama bi ak wërsëg wu yaatu loo xamante ni xaalis fu mu toll day nekk ci loxoom, du ñàkkati xaalis mukk. Moo tax ñu koy woowee ndomba ak wërsëg. Ba tey képp ku bëgg a def lu listixaar à distance, nga xamante ni da nga bëgg xam li aju ci yow lépp, xam li lay gàllankoor yépp, boo wootee ci numéro yooyu danañ la ko jàppandal incha allah. Yaa jaa ibu képp ku ko bind 777 fois, nga boole ko, nga def ko saafara, wut paraf, wut cuuraay gowe def ko ci, di ko sangoo alxames ak dimanche ak altine. Lu yéeme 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 lu mel noonu man xawma ko, waaye nag da nga koy werd, da ngay def heure boo sangoo ba pare nga werd yaa jaay bi 777 fois. Bu la neexee sax bis bu set nga werd yaa jaay bi 777 di sangoo lay ñetti fan yi rek nga xool. Bis bi Yàlla dogalee ba nga ñam ko dootoo ko bàyyi te mukk. Ku ko mën a werd na ko werd, ku ko mënta werd na ko bindulu di ko sangoo mu xool incha allah.